وشكري والكل بيسا لو ردا دون سقط عند سرسارا.
Comité d'organisation siyaara annuel bu Sarsara di kuréel gi yore lépp lu jëm ci waajtaay ak taxawaayu ziyaara bi ñuy amal ci Sarsara ci Mauritanie at mu jot, ci njiitu Serigne Sidi Mbacke ibn Serigne Murtada Mbacke ibn Xaadim Rasul. Nin koy defee at mu jot, amal nañu tukki nemmeeku yu am solo ñeel mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ni dañoo bàyyeekoo Sénégal ñëw fii ci Mauritanie ngir dundal bis boobile. Ginnaaw bi mu àndeek yenn ci daayira murit yi féete fii ci dëkk bi di Mauritanie, amal nañu tukki nemmeeku boobu ci mbooleem gox yi nga xam ne ni délégation yi dal nañu fa.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, sama mbokki Baay Faal yi ak sama mbokki Yaay Faal yi, ñu ngi jiital nuyoo bi nag ci Serigne Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtala ibnu Cheikhul Khadim. Kon suñu xel gën naa dal. Daayira bii nag Serigne bee ko tëyal boppam, tuddeel ko boppam, raditu xanil mawla taxala lazi rabba fu aadi wa axnaani wa akrim bihi rabba.
Bég dool ci ñëw bi ñu fi ñëw ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi nag mi ngi nii, li ngeen ci wax sànq rek moo ci ne. Waa gànnaar, ñun waa gànnaar xamuñu ko, waaye am nañu ko ci xam nag tuuti. Am nañu ko ci xam parce que am na lu mu leen defal ba ñu yëg ko. Kon sëriñ bee leen seet si tey, seet si gi mu leen seet si, seet si gu am solo la, da ngeen ko xam. Te it fee mu jógee léegi ca kër ga dafa ànd ak bokk taalibe yëpp, ñu baax ñëpp la àndal. Suñu sang yi ñu àndal, suñu Baay Faal yi ak mbokk mi ñu jaar léegi, waaw, teeru nañ ko teeru boo xam ni yëg nañ ñu ni sëriñ bi jógam gii mu jóg bu jeexee lépp mën naa soppi, lépp mën naa baax, lépp mën naa ànd baax. Tey jii rek ba nañu àgg saa saa leen di soññ te seeni taxawaay, tey soññoo ci seen taxawaay. Nee na ñun ñëpp
barkeelu ci waxu sëriñ bi.
Barkeelu ci waxu sëriñ bi. Li mu waxoon ne inna lazina ila Sarsara qad qasadu ziyaaratil faraqu daarayni aw saara. Nee na faraqu daarayni aw saara nag moo tax a jóg ñëpp. Nee na waaye yéen fi ngeen jóge daa gën a sori moom fi ñu jóge, fi ngeen jóge ñun da fi ngeen sot jóge yéen dafa gën a sori fi ñu jóge ñun ngir jëm foofa. Te lu baax kat, lu yàlla gërëm, saa boo jógee jëm ca, jéego boo dox rek aw yiw lay doon. Loolu lañ leen ñeewee. Kon nag ñi ngi sant bu baax, di ñaan sunu borom mottali ci yool bi, mottali it yiw wi ci ñëpp. Te nee na seenu càkku yëf yàlla defal leen ko. Nee na mi ngi sant bu baax nag. Nee na ñu fasaale leen ci yoon wi rek. Bismillah. Nee na mi ngi sàkku nag ci jéego yi. Ñëpp nañ ci saxaale Sëriñ Moodu Muntaxa yàgg fi, ñu Sëriñ Basiiru. Nañ ko fasaale ci ñaan bi, ci dem yeeg ci ziar bi yëpp nañ koy fasaale.
Sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen dalal ak jàmm ci barab bii nga xam ne saa yu ngeen fi teewee rek suñu xol ak suñu xel yëpp day dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee di seet si saaba yi. Ndax yoon gi saa yu ñu jógee di dem rek suñu xel day dem ci saaba yi bi ñuy seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xur yi. Kon nag seen dikk fii saa su nekk day nekk suñu ak mbégte ak tolluwaay. Naam, alhamdulilah ala kulli xaal. Ba tax na kaamil yi itam yi nga xamante ne digle woon nga ko te sas ñu ko, ñoo ngi ci, xam naa ne fileeg ajuma danañu matal lim bi. Waaye li nga xamante ne mooy suñu yéene mooy ku fi ñëw sur le plan culturel moo dana xam ni ñii ñëw nañu Di sa ay gan, waaye indaale xam-xam boo xamante ne warees na si wane geneen xarkama yoonu borom Touba. Ci loolu lañ nekk, te incha Allah bu motee ba ñu matale ko, da nga xam ne liggéey boobu waaj nañ ko ak waaju yéene. Loolu rek laay tënke kàddu yi, di jéggaluwaat bu baax a baax a baax, di sant itam bu baax a baax Mbàkke sa teewaay fii.
Di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi toog muy Serigne Sidi bu Cheikh Mouhamadal Mourtada, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaan mbokki taalibe yi tamit suñu borom wéral leen te dëgëral leen, defal leen gudd fan ak kàttan. Kenn ku nekk li nga fas sa xol yaa ko xam, Serigne Touba mën na ko, yàlla na ko def. Te jéego yi ñuy dem mu nekk jéego yoo xam ne comme ni ko sëñ bi waxee woon rek, lépp lu ci waay bëgg fas ko ci rek suñu borom di ko defee noonu ñu di ko gis.
Tukkeeb nemmeeku bu am solo bi nag, Serigne Sidi Mbacke ak délégation bi mu àndal, ñu gën ca ràññee kuréel giy saytu lépp lu jëm ci waajtaay ak taxawaayu ziyaara annuel bu Sarsara, ñu ngi ko daal di jeexale fii ci Daaru Nahim.
Mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital nag ci nuyoo bi sunu kilifa gu baax gi toog di Sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Mamadul Mourtada moom Cheikhul Khadim, mi nga xam ne moom la Cheikh Mamadul Muntaxa magam ju baax ji teg ci boppi murid yi nekk gànnaar yëpp. Ñu ngi koy nuyu ci turu soxna maam Issa Mbacke ahlu café, di ko nuyu ci mbooleem délégation bi nga xam ne ñoom la soxna maam Issa Mbacke àndal. Lépp nag Mbacke, luñ ci mën a def doonte benn jéego la, ci saw tur lañ koy def. Duñu ko tàmbale te tudduñ la, duñu ko tëj te tudduñ la, ndax dama laa waxoon ne la soxna si nee na toppee dafa gën a noppale, moo tax mi ngi ci sa ginnaaw. Nee na sëñ Modou Fati Xëri daa mas a wax njabootam ne leen ku sëñ Touba joxoñ dem leen fa moom, bu leen topp ku sëñ Touba joxoñut, te Mbàkke sëñ Touba la joxoñ. Kon soxna si nee na na nga xam ne bu la ëppoon ni at tam def na la ngay ëpp sëriñam, def na la ngay kilifaam. Beneen bi ci dooleeku mooy sëñ Muntaxa moo la teg fii, te sëñ Muntaxa bu fi tegoon ëkk sax ñun dañuy ñëw diraay ëkk gi. Soxna si nee na loolu mi ngi la koy firndeelaat moom mbooleem ñi mu àndal. Nee na bépp liggéey bu nu liggéey, mépp mbooloo muñ àndal, na nga xam ne sa mbooloo la, alal juñ am sa alal la, suñuy jëmm ngi moom muñ ci suñ bopp dara, lépp jox nañ ko ngir jëm sëñ Tuubaa.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax, tey jégalu. Kàddu cant rek la. Damay sant taxawaayu soxna si, ndax fii ne boo xoolee yokk yi ñu wax ci bis bépp, ci moom la tàmbalee. Bisub Sarsara bi, yokk yi ñu ciy wax ci délégation yeeg ak nu mën a toll, ci moom la tàmbalee. Mais délégation bi njëkk a jógee Sénégal ñëw fi fekk suñu fi ci bis bi, waaye ku ci rax waa gànnaar moom moo ci jiitu. Kon loolu fu mu toll rek, kon lu ci dolliku rek moom lañ koy sante. Waaw, kon nag loolu yi dañ leen ko doon seereel rek, waaye ñu xam ne waaye moom xam ne li muy def, ndax waxuma dama jëlale Sarsara sax, waaye ba ci Touba rek ñun bu ñu fa nekkee dañuy gis taxawaayam ci biir dëkk bi, ci liggéeyal Sëñ Touba. Nga xam ne luñ sumb ci liggéeyal Sëñ Touba bi rek, boo geesoo gis ko, gis aw nitam. Loolu itamit lu rëy la, mérite bu rëy la boo xam ne ñu ngi ko koy sante bu baax a baax a baax a baax. Kon nag dañ lay ñaanal rek, ñaanal mbooloo mi ngeen àndal, dalal seen xel, ngeen xam ne li am solo yéen a ngi ci. Waaw, ñaan it gi ngeen ci am, ñaan gu ko gën a mag mënta am, mooy ñaanuk Sëñ Tuubaa, ndax moo ne waqd xawaaij alladina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Kon ginnaaw yéen a ngi koy liggéeyal, tàbbi ngeen ci ñaan ko. Jërëjëf.
Ginnaaw jéego yu am solo yi nag, yore lépp lu jëm ci wàllu jokkalante ci biir kuréel gile, gën naa dikk ak ñun ci ñum gën a yaatoo délégation yi ak daayira yi seen wàccuwaay ci liggéeyub Sarsara.
Délégation yi suñ ko doon xayma day toll ci ñeent, day toll ci ay kuréel yoo xam ni ñi ngi tënku ci ñeenti kuréel ci seeni organisation, am ñeneen nag ñu bootu seen ginnaaw.
Ñoom soo xoolee dafa am délégation bo su ma ko doon xool ci ñu mel ni Mouhamed Soxna, ñoom ñoo yor liggéeyu jumaa ji nga xam ñoo nekk Sarsara, ñoom la ko sëñ bi dénk. Soo ak soxna Issa, ñoom ñu yor lépp luy organisation ñuy jóge Touba. Comme ni ko sëñ bi waxee sànq rek, ñoom ndeysaan ñoo njëkk a soobu ci liggéey bi, doon délégation boo xam ne mi ngi jógee Sénégal di ñëw Mauritanie, di ànd ak ñun ci liggéey bi. Ak ku ci mel ni Bass Amar, ñoom ñi nga xam ñoom ñooy yaatal liggéey Sarsara, ñi nga xam ne fu nekk la ñuy dem ngir maanaam liggéey bi jëm kanam. Délégation bu nekk daal am na liggéey bu am solo bu muy def. Ñoom ñëpp nag ñu dajaloo nekk benn kuréel suñu ñëwee fii di pour màggalu Sarsara.
Ngir jeexal kàddu yooyu sax, ñoom ñi di comité d'organisation bi mu ngi ñuy xamal yeneen activité yoo xam ne nii ñoom ñi dinañ ko amal.
Le 7 dañoo ubbi benn musée. Musée bi mu am ay exposition ak lépp luy njàngatum Serigne Touba, nit ñi di ko mën a xam ci réew mi, ñi nga xam ni ak ci langue yëpp nag. Suñ fa ñëwee da nga mën a xam ni fii la Serigne Touba jaaroon bi muy ñëw Mauritanie, lii la fi def, lii la fi def, lii la fi def. Loolu moo waral musée bi. Musée bi tey lañ koy clôturer incha allahu rabbi. Bu ko defee suba aussi moom la ñuy waaj. Suba ci waxtu wi day fekk ñëpp daje nañu, ñu nag tënk jataay bi pour mën a waaj dem Sarsara. Suñ fa nekkee aussi incha allahu rabbi ba ajuma ba julli ba pare, danañ jaar Mat Amulaana. Loolu tamit cosaan la. Mat Amulaana mooy fi wulaad Deymaan yi nekk, nga xam ni ñoom aussi ñoo nekkoon ay wolarey Serigne Touba, ñi taxoon tey Serigne Touba doon wax ardu salihat, ñoom ñoo nekk foofu. Donc loolu moom mooy ziara bi nga xam ne moo war a am ci wàllu woowu. Suñu accès nag am na cérémonie de officielle clôture bu mag boo xam ne mooy tëj liggéey bi ñu def yëpp, muy amee ci palais du congrès. Kooku day am le 14, ñu fay dajal ñu mel ni ministres yi ak ambassadeur islamique yi nekk Mauritanie yëpp. Dañ koo teew a daaw te ñoom ñëpp incha allah rabbi ñi ngi xaar seen ñëw, ak délégation bu mag boo xam ne dañuy ñëw ci sëriñ Sëñ Muntaxa, xalifatul am, ñoom ñëpp ci palais du congrès pour tënk liggéey boobu nga xam ni moom nag moom la ñuy évaluer ci liggéeyu màggal gi yëpp ci palais du congrès bi.
Mu nekk nag liggéey bu am solo boo xam ne ni Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Mourtada Mbacke, waaye teewal fi xalif général des Mourides Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke, mu ngi koy am di ko ànd ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ni dañuy bàyyi ko fu nekk ci bitim réew, rawatina Sénégal, ñëw fii ci Mauritanie ngir barkeelu ci jéegooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fii ci Sarsara. Ci fàttali rek, ziaru Sarsara atum 2022 ñu ngi ko dippee Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacke, nekkoon ki fi jëkk a wuutu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci xilaafa gi.
وشكري والكل بيسا له ردا دون سقط عند سرسارا.